Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiin wa taabiin bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, ngeen di ziar bu baax, di leen baalu xaq, di leen baalu àq. Ñëwaat yéen suñu beneen jotaay, te dafa amoon ay question yoo xamante ni moom lañ amoon. Dafa am mbokk boo xamante ne dañuy laaj ba xam borosu day yàq koor. Borosu yàqul koor, waaye lu gën mooy soo xëddee pare nga borosu. Dafa am koo xamante ne benn mbokk boo xamante ne dafa ma laaj ba xam wannaasu day yàqu koor, maanaam mooy wan sa tuflit. Wan sa tuflit moom yàqul koor. Dafa am benn mbokk boo xamante ne mi ngi laaj ba xam parfum day yàqu koor. Parfum tamit yàqul koor. Am na benn mbokk boo xamante ne laaj na ne ba xam wocc day yàqu koor. Wocc tamit yàqul koor, waaye soo ko provoqué nag sa koor day yàqu. Am benn mbokk boo xamante ne mi ngi laaj ne bu dee dangaa nelaw gént, bu dee dangaa nelaw gént moom ci digg weeru koor, sa koor yàquwul, mu ngi continuer sa koor. Kon question yooyu lañ amoon. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiin wa taabiin bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, leen di ziar bu baax, di leen baalu xaq, di leen baalu ak. Ñëwaat ci suñu beneen jotaay ci xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam. Qaala Allahu taala fi xadisil qudsi: kullu amali ibnu aadama la illa saw fa innahu lii wa ana ajzi bi. Xadis bi ñu si déggee mooy bépp jëfu doomu aadama moom moo ko moom, lu dul woor weeru koor. Nit mën na tricher si joxe asaka, nit mën na tricher ci aj màkk, nit mën na tricher si julli, waaye koor moom kenn mën see tricher. Moo tax Yàlla ne man maa koy fayal sama bopp. Kon nag nañu góorgóorlu ci koor gi, gën a yokk suñuy jaamu Yàlla ci koor gi. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.